Bismillah. Macky Sall day dige rek, dige rek, ay promesse rek. Tribune yéene kaay ne président Macky Sall day, waaw, ci jamono nag ay diggéey bees ci la nekk de. Ma ne la Macky Sall moomee, waaw, ci discours am bi daal nee na 45 départements yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal gépp, fu ne dana fa samp benn guichet unique. Eh waay Samba, waaw, daal di koy dippee pôle emploi et entrepreneuriat pour les jeunes et les femmes. Eh waay Samba, dëgg la, président Macky Sall ne waaye nag gis nga ci daar daar, maanaam weeru mai bi de, waaw, ngir jàppale kon xëyu gone gi lé ak borom kër yi, dana génnee lu tolloo 80 ci ay milliards. La ilaha illallah, 80 milliards. Waaw, waaye tamit lu tolloo 65,000 ci ay ndaw yoo xam ne de danañ leen wutal liggéey, 65 000 jeunes. Te ñooñee nag danañu dem kon liggéey ci wàllu njàng meeg njàngale mi lée, wàllu jëmbatum garab gi, wàllum set setal, wàllum kaaraange, wàllum toppatoo tali yi lée, ba ci pavage yi nga xam ne nag moom la ñu def ci ville ak yeneen ak yeneen sax. Yéene kaa gi ne am na ci ab quota spécial boo xam ne day dañ koo fas yéene jaglelee wàllu njàng meeg njàngale mi lée, ndax lu tolloo 5000 laa lay wax nii ci ay jàngalekat danañ leen recruter. Bokk na ca nag daara moderne yi, waaye tamit jàngaleem arab gi lée. Président Macky Sall daal di nay diggée ne lu tolloo 10,000 ci ay emploi ca wàllu mbay ma la, rawatina nag mbayu termine suffisance alimentaire. Waaw, lu tolloo 10 milliards ak juróom Macky Sall kon daal dina koy génne waat. Le témoin yéene kaa ne moom président Macky Sall moomee général recruteur, Macky dee day recruter. Le Quotidien yéene kaa ne weeru mai bi day na neex. Macky dane woon na nooy, waaye weeru mai bi na neex, un mai délicieux, na neex. Dakar Times de Macky Sall kay yàq na xale yi de, gàtte na leen de. Vox Populi ne wutal gone yooyee liggéey day, bourse ba Macky Sall yokk na ko, jëlee na ko 300 milliards daal di koy yóbbu nag ci 450 ci ay milliards. La ilaha illallah, ku mënul boobu lu yàqu yow. Lu tolloo 4600 ci ay entreprise yoo xam ne de lu tolloo 10,000 ak 700 ci ay xëy. Le Soleil yéene kaay ne Macky Sall de ay tontu yu leer nañ la ca daal di indi nag laa la wax. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay ne adada adada ci lu jëm nag ci wàllum wutalum xale yooyee liggéey. Waaw, njiital gëm sa bopp gi day nee na Macky Sall li mu réussirul amu ci ndam ci 9 at. Waaw, nan la ko mën a réussir ci 3 at nag laa la wax. Looloo ma jaaxal, looloo ma jaaxal. Bougane Gueye Dany day, waaw, nee na 9 atu Yàlla ñaata milliards lañ fi dugal nag ci atu xale yooyee? Tontu leen ma. Bougane Gueye Dany ne ci 9 atu Yàlla ñaata agence la ñu jagleele ndaw Sénégal yi lée? Tontu leen ma. Bougane Gueye Dany ne waaye léegi nag lajj googee nga xam ni kon lajj nañ ko ci 9 at yi lée ba daal di nangu ne kon dañoo échoué bay génnee waa alal ji waa lii lan la? Looloo jaaxal ñëpp. Jiital gëm sa bopp day Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na bu leen fi nekk sax di layaam layaamal di chercher de midi à 14 heures. Gis nga lii wàllum daf yëngal la, lambatu la, wàllum tâtonnement la. Dégg nga loolu? Bougane Gueye Dany ne dama xamal leen benn affaire de 350 milliards yi nga xam ne Macky Sall dana la koy génnee nii lée, jàpp leen ne tàbbi na géej. Dama ni day naaw ci ngelaw li, xaalis bi day yàqu mar day taali. Source aané depuis keroog coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr amee ba léegi ni lée, waaw, Macky Sall day distributeur d'emploi la, séddale liggéey rek. Laas de Macky kay machine calcul ba la génnee laa la wax. L'Observateur ne président Macky Sall day, waaw, ma ngay pressé gouvernement ba nag, waaye waa APIX day bu Mountaga Sy, waaw, ñoom jiitu nañu gaaña. Enquête yéene kaay ne dëgg la de, depuis coowal Ousmane Sonko la ba léegi ni lée, Macky Sall daal du raté benn occasion ngir doxaan xale yi, jeunes yi lé, nu mu def daal ba ñuy ñëw ci côté rek la Macky Sall nekke. Te loolee nag jàpp leen ne risque la de, risque nga ca di. 24 heures yéene kaay ne sànni tàccu Macky baa ngi ni le day la der day der. Waaw, xam nga Macky Sall dafa am ñoo xam ni kon dañ koo woteeloon te jàpp ne nag ñooñee ña ngi koy rëcc de, ña ngay glissé di dem de, ña ngay génn Benno Bokk Yaakaar de. Dama ne la Macky Sall day cap-capal ak neexal gi nga xam ne mi ngi koy dragué xale yi lé, saa bu ñu xëyee rek di ko gën a sentir laa la wax. Nee na 65 000 jeunes ak yeneen 5000 ci ay jàngale yoo xam ne danañ leen recruter. Waaw, Macky Sall daal seetlu gi lenn la, atum tasum xabaar bi lé, surface médiatique bi, waaw, daa mel ni Macky Sall ci boppam nag dafa yayatul kon askan wi laa la wax, convaincre tul kenn. Soo seetloo événement yi nga xam ne ñoom ñoo fi jaar lu yàggul dara, waaye itam tojaange di scandale yi nga xam ne ñoo nekk ci nguuram gi lée doy na waar. Jubanti yi nga xam ne nag Macky Sall nga koy jubanti ni lée ginnaaw 9 atu Yàlla bañ ko dénkee nguur gi, waaw, mooy mandargaal ne Macky Sall mi lée taxawaayam bi yoratu ko de. Kii ñii voté nii daa mel ni jublootuñ Macky de, ndaw yaa ngi nii mel ni luy tarxiis tiré ci coalition bi nga xam ne Macky Sall ko jiite di Benno Bokk Yaakaar. Moom président Macky Sall ci Réew mi Quotidien ak Sud Quotidien ne bonne fête de Pâques ak indépendance. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Thierno Alassane Sall day ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na gis nga Macky Sall mi lée Pâques lay jaawale ak Noël de, Pâques ak Noël. Te Macky Sall mi lée day jaawale noor ak nawet. Eh way Samba, waaw, Macky Sall daal lenn rek la mën a jox Sénégalais yi ne cadeau, mbir mi neex leen cadeau, waaw, mooy taxaw publiquement ne leen bii mooy sama dernier mandat rek, Sénégal jëm kanam. Abdoul Mbaye ci yéene kaay Gi waaw, nee na ñoom seen comportement waaw ak li Sénégalais di dund ci boppam comme Yàlla ak Yàlla laa la wax. Thierno Bocoum day ci Tribune yéene kaay nee na dama ne ñun génn gun ca mball gi laa la wax, génn gun ci jafe-jafe yi le. Thierno Bocoum day yemu ca, ndaxte neen Macky Sall bu ëllëgee lay comprendre ne gis nga guichet unique am bii waaw dana soppee ko ay guichet automatique laa la wax, séddale xaalis di maye ak a joxe yoo wàññi xadar gi nit ñi nekkee ak seenu mer, waaye du saafara kon seen jafe-jafe laa la wax. Ñëf maître Madické Niang day ci Réew mi quotidien waaw nee na sant Yàlla, dëkk bi benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, nañu dundee noonee ci jàmm. Waaw, njuuma yi nga xam ne féewale moo leen tax a jóg mënuñoo tas réew mi de, déedéet. Omar Sow APR ca Yëmbal ci 24 heures waaw nee na yorinu Bara Gaye bi lé musiba mbaa ba kumba la, catastrophe. Évidence seene kaay ne Socé Diop Dionne day waaw ma ngay jàppale ndaw yaak jeunes ya ngir xeex wàllu mangaan gi lé Barça wala Balsax jax. Évidence seene kaay ne Zahra Iyane Thiam day ak Amadou Hott waaw daal dina ñuy dëggal jëmbal santaane yi nga xam ne moom la waa UEMOA wax. Waaw, Libération yéene kaay ne entreprise chinoise bi nga xam ne moom leen jël ngir nag mu fay lakk ga am kon ca Ngajaga ge teenu gaz ya waaw Ali bu xon waaye moom démbam yëpp ndekete wàllum ger la laa la wax mu waay. Te contrat bi nga xam ne moo dox ci diggante Fortesa gi ak Petrosen waaw mbirum yaa ma neex la gré à gré lëndëm lëndëm ya ca am mar day taali. Dem naa ca làmb ja box li ne amateur yi day waaw dañoo mujj get lamb bi nga xam ne moo doon dox ci diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Eumeu Sène laa la wax, lamb ju soof mar day taali, waaye Lac de Guiers 2 moo mujj gagné ngir ay avertissement wu Eumeu Sène. Sud Quotidien ne Lac de Guiers kay distanciation sociale ba day la imposé kon kii di Eumeu Sène. Tribune yéene kaay ne ndayu mbill gi day ki organisé lamb ja waaw nee na tuddee ko président Macky Sall ci Tribune yéene kaay moom Gaston nee na am na lu ko naqari torop sax, parce que ay punkal yu ne wéngu ñu fay leen millions yu ñu toll ngeen di layaam layaamal bëréewu leen bawoo leen lamb ji ci boppam yàqu neexul santul Yàlla. Gaston Mbengue ne lii laa xamul lan la, en tout cas day lii daal nekkul woon événement bu rëy. Yéene kaay dee média gi ne Ama Baldé day ak Modou Lo waaw tey la seen face to face fii nii ci Sen TV laa la wax, maa la ko wax ndaw lu rëy. Question yu ne tey de di nga ko fi dégg laa la wax. Waaw, waaye ak lu question yi bari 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 bari, man de su ma ñëwee ci pétrole bi laa leen di laaj ak gaz, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.